Ki amateurs yi, déglu leen, le 28 janvier 2024 ci Arène nationale, ndaanaan bu mag moo organisé Journée des espoirs la ko tuddee, Momo Production, Modou Baye Fall, du xam ngeen ko. Mbokk yi, déglul grand combat bi. Anaconda moo fa war a jàkkaarloo nag ak Boy Sey numéro 2, lamb jàmbaar, lambi ndaanaan. Combat boobu la jël daal di koy tuddee Go Fay mi ndaw ñi bëgg, mi ndaw ñi yaakaar, di jàmbaar bu mag. Combat spécial bi, mbokk yi, war a dox ci diggante Ngel Jonn menn mi ak Kaani Sadam mi saf sap. Lamb jooju la jël daal di koy tuddee Balla Mbaye, opérateur économique, war a ànd ak waa Allemagne yépp ñëw. Mbokk yi, Bébé Guy gi dina fa jàkkaarloo ak Yankaaw numéro 2. Combat boobu la ñu jël daal di koy sargalee le roi des arènes, l'incontournable Modou Xarañ Lo, ndax njàmbaarte. Mbokk yi, Mbay Kadam dina fa jàkkaarloo ak Bébé Ama. Lamb jooju nag lañu jël daal di koy tuddee Papa Ndiaye, borom Touba Belel, Papa Ndiaye bu Abdoulahat Ndiaye. Mbokk yi, invité d'honneur yi, Momo Production ne Alioune Fall bu Thiès, ambassadeur waaye taalibe Serigne Saliou, Mor Ngom, directeur général Xelcom Bache, Sa Touba, Serigne Cissé bu Serigne Babacar Sy, Masila Diop, Abdou Ndiaye di rakk ci Goro Sock, Ablaye Saré borom di foncé, Chéri Mame Dia, waa Xelcom automobile, waa Njengom, bàyyiwuñu kenn. Mbokk yi, Momo Production ne bésu le 28 janvier fête la war a doon pour lamb, moo tax mu ne entrée supporter 2000 francs, loge officielle bi 5000 francs. Ci Momo Production dafa bëgg bégalante ak amateur.
Jërë ngeen jëf mbokki internet yi ñuy suivre sur Kewel Info, di leen nuyuwaat bu baax, di leen ziar, di leen béggee, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, di nuyu sama sëriñ ñoo tax responsable moral bu daatu mu sàcc dina mu sàcc di nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi yal na ci Yàlla def jàmm. En route vers le 4 février, mu nekk claf boo xamante ne Makan Mbaye de Gaston Production moom moo tëgg loolu. Mu nekk nag claf boo xamante ne poule A, Ndiaye Tine, Thiatou Yoff, Gamou Gueye, Thiatou Yara. Poule B bi nekk ki nga xamante ne moom mooy Doudou Sané, Ndiaga Doole, Garga 2 ak kii mbëru Thiès bi, mbëru Thiès mu tudd sax Boy Jaxaaw. Ñooñu ñoo nekk li nga xamante ne moom mooy claf bi. Ñu sees nag ki nga xamante ne moom mooy Thiatou Yoff, gannaaw ba mu bëree ak ki nga xamante ne moom mooy ñaq jariñu, di ko félicité waat bu baax a baax, mu continuer li nga xamante ne kon li ma ko wax mooy performance am daan ñaq jariñu nag avec la manière bëreek moom daan ko. Dañ koy bàyyi nag mu nuyoo, ñu dugg ci waxtaan bi. Thiat, maa ngi leen nuyu.
Fatma, maa lay fay. Maa ngi sant Yàlla bu baax, julli si yoon bi, sant suñu ñaari waajur bu baax a baax a baax. Xam nga, di nuyu waa Yoff bu baax, Ndar, xam nga, Géejawaay, Ndar, xam nga, Mboora, Jogo, xam nga, Fass, Ngor, Wakaam, Yoff gi yëpp. Xam nga, di nuyu Fallou Ndiaye bu baax, Fallou Ndiaye Mara, di nuyu Fallou Ndiaye promoteur, di nuyu Bas, di la jégalu nag boobu ba léegi yéen maa ngi jégalu bu baax nag.
Thiat, kon ni ma ko waxee sànq, da nga jóge ci combat boo xamante ne boo am importance ci sa carrière, muy sa combat ak ñaq jariñu. Mais tey bu ñu ñëwee sa combat ak ñaq jariñu, da nga jël combat ba pare en même temps di préparer claf. Gis nañ fi tamit nga voyager dem Maroc ñëwaat, loolu yëpp lan moo ko wund?
Waaw, ñun de dinañ ñaan Yàlla de def carrière quoi. Voyage ñu am pour benn mbër, dañ demoon liggéey pour suñu carrière li des nii, Yàlla sutural ñu si. Loolu moo ñu yóbbu woon Maroc quoi. Mais du ñàkk jariñ, du clave. Carrière la ñuy waaj, dañ bëgg a nekk champion. Waaj ñu pour benn combat quoi, suñu carrière la ñuy waaj.
Nga jël ñaq jariñu, wax ji bari, ñu ne la ki ngay bëree dafa mën a bëre, am chance su daan. Nga ne combat la fay neex yëpp man maa koy def, ñëw indi état boo xamante ni macha Allah. Ñu gis ci combat bi yaa ngi ñaq jariñu, ñeme gi nga ko ñemee, na nga ko communiquer noonu nga bëree.
Waaw, noonu la, xam nga ay ndaw lan rek. Man moom lépp lu ma wax moom dëgg Yàlla, soit damay ñàkk wala damay am, mais dama koy appliquer quoi. Dëgg Yàlla, Yàlla moom mooy maye, mais man lépp lu ma war a def dama koy def. Su ma waree dóor damay dóor, su ma waree bëri damay bëri.
Sa combat ak ñaq jariñu, ñaata minute nga ko daane?
Ñaata minute? Non, bàyyi ma xel loolu sax, dëgg Yàlla. Non.
Mais ñu gis ne adversaire bi respecté nga ko ci biir géew bi par rapport da nga jàpp ni loola daloon sa combat ak Tyson 2 nga doon bañ mu dal la.
Non, loolu Yàlla la rek, waaye du man de. Man defuma benn erreur bu Tyson 2 daan ma. Ni ma daan bëree laa bëre, Tyson 2 daan ma. Du erreur quoi. Mooy saa yi sama defaraatuma si dara. Li ma bëre woon laa ñëw bëriwaat rek. Bi yoon Yàlla ma la jox ndam, di ñaan Yàlla lëkkaat mu sutural ñu, mayaat ñu ndam quoi. Comme moom ndam mooy maye ndam, mooy xool ku neex may ko, Yàlla ñu ko may si kaw Ndiaye Tine incha Allah.
Ñu gis nga bëre ñaq, xeex ak moom ba pare bëre ak moom. Ñu gis ni am na dóor yoo xamante ne yaa ngi ko bëggoon dóor, mais ñu ngi naan Thiat buy dóor, c'est que dafa soxor bu mu ëpp daal, nga wax ci kàddu gi, mais c'est que soo jàppee sa adversaire crochet droite bi, macha Allah, comme dóor yi ni day dem beneen sax, dóor yi nga bëgg a dóor sax doo ko am, doo ko am.
Non, man de dëgg Yàlla jekkuwuma leen sax ñi may dóor nii.
Yàlla xam ne jekkoo ma leen sax.
Yow xanaa da ngeen bëgg rek.
Dañuy mooy de, ñi may dóoram dañuy mooy, mais bu ma leen jekkoo bàyyi leen seede Yàlla.
Ko da nga leen a jekkuwule?
Jekku ma leen, waaw.
Mais ñàkk jariñu, xanaa da nga koo mere woon?
Non, du question mere sax. Xam nga ñun da nekk ay ndaw rek, liggéey li ñu war a liggéey. Suñ ñëwee loolu la ñuy appliqué.
Nan nga daanee ñàkk jariñu boo doon décortiquer chute bi?
Non, dama toog toog su may gaara dox dox mbaar ka fu mu dem ma taxaw, fu mu dem ma taxaw beneen côté bi, xam nga. Après moom dafa dem ba combat bëggatu si dara, mu ñëw jébalu si. Noonu laa ko daanee, waaw.
Ba nga koy daan boobu dafa jël coup.
Waaw, dafa ñëw ba saa ay combat bëggatu si dara, mu jeex rek la bëgg, parce que li ma ko teg laa tanul quoi.
Mais ñu gis dóor yi da nga koo favoriser woon ci dóor yi, moo tax man la xanaa da ngaa mere woon ñàkk jariñu, mais dóor yi da ngaa bëggoon mu bàyyi wala?
Non, bëri dóor loon wax. Gars yi ku la jokk da lay rey, ku la jokk du la yërëm. Waaw, man ku ma jokk du ma la yërëm nag.
Nga daan ñàkk jariñu, mu nekk sa ñaata kii victoire?
16 victoire. Waaw, deux défaites, waaw.
Nga jóge ci loolu, te ci biir loolu nga jël li nga xam te ne moom mooy calaf bi. Calaf bi nag bari woon coow, Caat dina bëre wala du bëre. Da nga ragaloon adversaire yi ca nekk wala da nga jàpp ne benn benn bi moo la gënaloon? Ak tamit loolu ñu doon ne Caat dina bëre wala du bëre?
Non, damay bëre moom, damay bëri quoi.
Non, calaf bi waxuma sax avant ay blessure, mais dañ doon wax dina bëre wala du bëre. Da nga koy jël ba réccu ko wala da nga jàpp ñi nga bëre, ñi nga yóbbu fekk si calaf bi yaa leen raw?
Non, dëgg Yàlla, franchement parler moom, bu làmb waxee dëgg rek, yow mi sax, yow journaliste bi, yow mi war nga xam ne man mii waru moon dugg si kalaaf ba dëgg Yàlla. Mais comme signé na nga ba pare, day àggale suñu contrat rek. Mais wax dëgg Yàlla, Yoff gi yëpp dañu mere moom. Yàlla xam na loolu, ñëpp a ñu mere.
Kon lan moo dugg ci calaf bi? Xaalis bi moo bari wala da nga am loo jàppoon?
Non, man dugaluma sama bopp, man dama am njiit. Tey Fallou Ndiaye fu mu wax jaar fa laay jaar. Yee, moom moo ma dugal si kalaaf bi, te dama ko si sigil nag. Xam nga sigil bi mooy lan? Dama koy indil victoire yi mu bëgg yëpp, incha Allahu rabbi, si kàttanu Yàlla.
Nga ni Yoff gi yëpp dañ la mere. Dama la seet soon su combat ak Bulldozer, nga ne ma waa Yoff d'accord ci, d'accorduñ ci, mais dinaa bëre pour sigil leen. Tey tamit claf bi dégg nga ko, dañ la cee dugal, mais dafa mel ni nekkoon lu la gënal. Da nga jàpp ne sa staff dañoo jàpp ne ñi ngay bëreel duñ say adversaire potentiel wala lan la?
Non, du gës la. Xam nga gars yi moom dañuy bëgg lu la jëmale kanam rek, surtout Yoff gi. Gars yi dañ ma bëgg, buñ sañoon Balla Gaye laay bëreel, mais làmb day toll moment boo xamante ni day difficile pour nga am adversaire. Loolu moo ñu dugal si kalaaf bi. Xam nga dañu Yàlla dafa def ñu jox ñu ñàkk jariñu, ñu propose ñu kalaaf. Comme suñu combat yombul, ñu dugg si kalaaf bi.
Parce que ñu doon wax Caatu Yoof dafa mel ni yow xamoo woo, da nga yaakaaroon kalaaf kese la, yaakaaroo woon ne day am ay biir ci biir ay grand combat.
Non, wax dëgg Yàlla moom kalaaf bi moom, dëgg Yàlla, mbette moom moo ma si fekk quoi. Parce que booy xool, xam nga kalaaf bi ni nga ko war a tëggee, tëggee ñu ko noonu quoi. Dëgg Yàlla, ñu baa ma nag quoi. Mais boo xool mbëriñ si boole ñu si dugal ak kenn amul du respect quoi.
Comme yow Ndiaye Tine ak Gamou Gueye.
Non, ñooñu ay adversaire lan. Poule A bi ay adversaire lan. Combat yi neex la.
Mais da nga kon combat yi ñuy jël di ko teg seen ci kalaaf bi, loolu nga du respect, comme ñaabu ndaw muy bëre grand combat ak Zarko bi.
Non, loolu du yoon. Dëgg Yàlla, yow xam nga loolu du yoon sax. Mais ñun ñooy bëree social, loolu du problème. Mën nañoo wax ba duñu bëre seen journée, mais ñu ngi xaar prochaine journée, incha Allah rabbi.
Ok, kon dafa mel ni yow dugg ci kalaaf bi sax dérangé tu la, mais ci biir combat yi ñuy jël teg ko ci kaw moo la xaw a dérangé.
Non, loolu dérangé na ma, dérangé wu ma. Xam nga loolu tax loolu? Parce que wërsëg yi bokkuñu. Yàlla dafa bind te ba yemalul wërsëg yi. Yee booy mën na leen njëkk a bëre, mën na ñëw bëre, ñëw romb ñu. Yee, loolu quoi. Waaw, man loolu laa jàppoon quoi. Mais par la suite damay nangul Yàlla dogal ah.
Ñu kalaaf bi ñu tirage ko, bañ ko tirage sax, Caatu Yoof ak Ndiaye Tine, combat boo xamante ni ñëpp ko bëggoon. Xawma yaa doon daw, xawma Ndiaye Tine moo doon daw. Tey bañ na laa sax combat yow ak Ndiaye Tine, ñu gis ne yéen ñaar ñëpp ay kii ay xeexkat ngeen. Loolu tamit nan nga ko déggee?
Non, Ndiaye Tine dëgg Yàlla moom lu mat 4 ans ngi bu nu waxee ma laa bëre moom.
Ndax lan?
Non, parce que maa ko raw si làmb. Bu doon kalaaf duñ bëre. Moo ay Caatu Yaraax, ay Gambu Gueye, bu doon kalaaf duñ bëre quoi, dëgg Yàlla.
Mais dafa mel ni yow kalaaf bi kon li nga wax dafa mel dem yaa ngi koy neexu la quoi.
Non, bañaa neex. Instant neex na ma de, instant maa ngi si de, maa ngi si 100%. Waaw.
Mais Ndiaye Tine dama koo seeti, xam naa ne seetaan nga ko, mën nga koo bañ a seetaan. Dama koo seeti laaj ko si digganteeg Caatu Yoof, mu ne Poutine lañ ko tuddee, mais suñ bëree ma ak moom ba pare dañ xam ne kan moo ciy Poutine bi.
Maa ngi seetaan naa vidéo boobu, maa ngi dégg ay yeneen mbër mi suuf di wax. Waaw, ñu leen jël seen temps rek.
Ah, mooy ñeneen ñi nekk.
Waaw, ñu leen jël seen temps rek. Su ma ko daanee ba pare, Tapha Tine na ñëw.
Kan moo ñëw?
Tapha Tine, su ma ko daanee ba pare, na Tapha Tine ñëw. Su ma ko daanee ba pare, moom laay laaj, incha Allahu rabbi.
Soo daanee Ndiaye Tine, Tapha Tine.
Si géew bi Tapha Tine laay laaj, ñi nga kaay ñu bëre, incha Allahu rabbi.
Mais moom nee na nangulagul sa Poutine bi, nee na moom après mooy doon Poutine bi.
Waaw, moom nee na loolu la wax, nee na moo ma daa xew, moo ëpp doole. Seetaan naa seen vidéo bi. Mais le 4 bu ñu simee ko, incha Allah, man ëpp ma volume ni taxul nga ëpp ma doole. Buñ jàppantee di nga xam ne góor yàlla dëgg moom nga jàppanteel.
Ah, parce que dama dégg nga ni ko dama toog presque une semaine entraîné wu ma, ba ma la gisee dama yaakaaroon sax daf may ëpp. Ñu gis dafa mel ni comme si c'était que ni yow da nga jàpp ni Ndiaye Tine état bi nga gis ci moom daanu la.
Non, mu ngi état, macha Allah, dëgg yàlla bañaa daan. État bu ma ko mayee tuuti mu daan ma.
Léegi ñu dégg nopp bi dañoo.
Waaw, mu ngi état, dëgg yàlla.
Mais ñun dégg ko moom mu nekk ni carrément adversaire yi mu daan bëreel ak yow ñi mu doon bëree ñoo gën a danger foofu que yow.
Waaw, bon, dégg naa loolu, nee na ñu mu doon bëreel ma ñoom ñoo ma gën a danger quoi. Mais ay safama ay mbokkam duñ ko wax loolu.
Li tax nga wax lool?
Parce que xam na moom bu baax a baax a baax a baax. Làmb ji bu dëgg yàlla moom def naa si loo xamante ni ku muy bëral di nga ma jox respect, waaw.
Mais moom day xeex, yow da ngay xeex, te nee na boo taxawee kaaw mën na ci am, ñu xool ku ci dàq kaaw yaay Poutine.
Non, man moom dëgg yàlla, franchement parler, du ma daw moom, du ma dawal góor yàlla quoi, dëgg yàlla du ma dawal góor Waaw, loolu la.
yàlla. Du aniya.
Yàlla ñu yàlla defal jàmm ba le jour ba rek mu nekk 100 %, ma nekk 100 %, yàlla suturaal ma, may ma ndam si kawam. Mais buñ taxawee xeex, billaay dina am lu ko bett trop trop trop, waaw.
Mais Thiat, ñu gis ni coow li dafa bari woon que Thiatou Yoff du bëree, day faire semblant parce que dafa am blessure. Blessure boobu nan la dikkee ci yow?
Non, blessure bi nice, instant yi wér na, nice quoi.
Sa combat ak ñàkk jariñu la woon?
Non, sama combat bi légère la woon, mais dafa yëngatuwaat quoi. Moom daa yëngatuwaat, waaw.
Mais Thiat, ki ngay bëree xam nga ko réellement?
Bu baax.
Ndiaye Tine.
Xam naa ko bu baax kay.
Ni bu arbitre sifflé, foo nekk mu fekk la fa. Man ko bu dee xeex mu ne maa ko dàq xeex, bu dee bëree mu ne ko dàq bëre, maa ko ëpp doole.
Xëy na man dama ñàkk fayda ba ko bàyyi moom mu ñëw di ma fekk si. Ni nga moom jël temps am rek du ma fekk si, maa koy fekk si incha Allah. Ndiaye, maa lay fekk si, doo ma fekk si. Da ngay sóob rek.
Man ko ba am nga pression, dégg nga lu mu wax, mu ne man nice, maa ngi baax.
Waaw, fii ñëpp a ngi baax. Ñoom ku yàgg bëre doo am pression, boo amee pression ñu rey ko. Maa gën a pare fop.
Yaa ko gën a?
Pare fop, yàlla xam na loolu.
Thiat, kon pare nga ni.
Yàgg na, pare naa bu yàgg, billaahi. Bu ñu jàppante nga xam ne maa gën a pare foofu.
Mais tey da ngay xeex wala da ngay bàyyi xeex bi fële pour bëre?
Lépp laay def, lépp. Bu amoon bu jamate paaka amoon sax damay indaale paaka pour nga xam loolu.
Mais Ndiaye Tine ak yeneen ñi am na différence de.
Trop, am na différence trop. Moom moo daax entraînement gars yi. Moo lépp doole. Mais moo gën a neex a nax quoi.
Ndiaye Tine.
Waaw.
Ndiaye Tine, est-ce que am na défaite?
Non, xaw ma sax, mais si kàttanu yàlla day am défaite la 4 incha Allah. Ndiaye Tine moo gën a neex a nax si mbëri ma bëre yëpp.
Neex a nax wala neex a daan?
Nax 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 pour daan ko nii moo si gën a yomb.
Kon soo koy daan da nga koy nax.
Dama koy nax, dama koy nax, billaahi daan ko incha Allahu rabbi.
Mais ko jàpp nga seen poule. Ndiaye Tine, maa ngi naan Ndiaye Tine moo ci gën a metti, ñu ne gàmmu ga wala ñeenti ñëpp, mais ñeenti ñëpp am na ku ci gën a metti.
Poule ni ñett ñëpp a metti parce que ay góor yàlla lan, benn yambar neew si, kon ñëpp a metti quoi. Man ñëpp ñëpp laa jox respect.
Thiat mi ngi soog a bëre claf.
C'est la première fois ma ñu bëri calaf, di ñaan yàlla nag mu nekk loo xam ne duñ ko rëccu quoi, sunu avenir.
Fi may jeexalee ak yow mooy instant bi nan nga gisee làmb ak tamit lan nga wax ki nga xamante ne moom mooy promoteur bi di Makan Mbengue, lan nga koy wax?
Waaw, di ko ñaanal jàmm rek, li mu bëgg si làmb yàlla defal ko ko. Li mu bëgg muy réussir, yàlla nag yàlla def mu réussir si jàmm ak salaam.
D'accord.
Incha Allah.
Mais gis nañu face à face bee ñëwee woon, lan moo taxoon absence?
Ban la?
Bële passé wala ñëwoon?
Boobu si combat la ma fekkoon, bii paas demoon na, bii paas demoon na.
Ah, bee dafa ni mu la fekkoon ci combat.
Waaw, si combat la ma fekkoon, waaw, mais bii paas demoon na, waaw.
Léegi lu ñu mën a xaar Thiatou Yoff?
Pare naa sa fama, pare naa 100 % de, yàlla xam na loolu, pare naa 100 %.
Lan moo tax nga ne pare naa 100%?
Non, pour ñoom ñu jàpp ne sama loxo bi dama tere dóor wala leen su ma ko jekkoo ma xam ne loxo bi dérangé wu ma sax, waaw.
Droite bi wala gauche?
Ñaar yëpp, bu ma ko si jekko ma xam ne yëpp dëgg la.
La ilaha illallah, ci Poutine.
Non, man du ma Poutine, Poutine fan.
Ah, gars yi la ko tuddee de.
Gars yi moom xamuñu, moom nee na mooy Poutine, jox leen ko Poutine léegi.
Loolu de nee na su la daanee.
Waaw.
Dañuy xam kan mooy vrai Poutine.
Ndiaye Tine xanaa non, man Fatma li ma waxoon laa waxaat rek. Li nga booy yi nga gis nii, yàlla mooy may rek.
Mais billaay, lamb bu fekkoon amul Yàlla mooy décider jox ko neex victoire, Yàlla xam na ne kenn du ma si daan, parce que booy maa leen man. Mais Yàlla, mbiru Yàlla moo demee noonu. Mu da ngay gis koo xamante ne yaa ko man foofu sax mu daan la. Loolu moo tax. Mais bu fekkoon amul ay mbiru Yàlla, booy yëpp laay waatal ni kenn du ma si daan.
Waaw, parce que Thiatou Yoff nag fii mu nekk ñu bari dañu waroon na koo dépassé bu yàgg.
Waaw, loolu la. Xam nga gars yi loolu bëgg, mais lépp lépp àpp la. Yàlla moom àppam tant nga jotul rek doo àgg fi nga war a àgg. Man loolu laa gëm quoi. Gëw ma ni man dama war a dem si kaw. Su ko Yàlla bindee damay dem, bu ko bindul nag fi ma toog nii fi laay resté ba bàyyi làmb quoi.
Lan ngay wax waa Yoff?
Yoff, dëgg Yàlla, amul dara lu ma leen wax. Di leen sant, dama leen sant rek dëgg Yàlla, parce que ñu ngi may jàppale, ñu ngi may ñaanal, gëm nañ ma, xam nga, te loolu rek moo am solo. Maa ngi leen sant bu baax a baax a baax a baax a baax, di nuyu suñu waa écurie bu baax a baax a baax. Ñu jël nuyoo bi di ko teg si loxo père Baye Ngagne, xam nga, Abibulaay, Ismaïla, xam nga, Pape Ndiaye, Assane Taw, coach yi, jël mbër yi, xam nga, ñoom Modja, Ama bu Yoof, xam nga, Baye Assane Aydara, doomu Yoof. Gars yi lamp gis naa seen taxawaay, ay paaji yëpp gars yi ñëpp gis naa seen taxawaay, écurie Yoff yëpp maa ngi leen sant bu baax a baax a baax.
Kalaaf bi lan nga leen wax, sa mbokku mbër yi fa nekk ñëpp lan nga leen di wax?
Ah, xanaa ñu pare rek. Man moom dëgg Yàlla damay dem ba mu jeex quoi. Xam na lu ma Yàlla may nag, mais damay dem ba mu jeex tak tak. Waaw, du ma bàyyi dara. Waaw. Rendez-vous le 4, le 4 la, incha Allahu rabbi. Ndiaye, waaw, di ko ñaanal jàmm rek. Mu ngi wax rek ni nga mu ngi wax rek, mais le 4 yàggatul de. Salaam yi boobu di nga ko téye, incha Allahu rabbi.
Dina noppi.
Na day noppi kay, dafa jar a wax.
Mais Tapha Tine moo koy indi, dafa
Waaw, yow déggoo li ma wax, dama koy daan taxaw taxaw si géew bi, talal dafa Tapha Tine pour ñëw, mu ñëw ñu bëre.
Ci kanamu Tapha Tine nga ko.
Incha Allah, si kàttanu sunu borom, incha Allahu rabbi. La mooy Tapha Tine? Tapha Tine xanaa du nit comme ñun rek, nit la comme ñun rek. Li mu am Yàlla moo ko may, te ñun ay nit lan, gënuñu baax fi ñu juddoo, gënuñu baax fi mu dëkk. Kon Tapha Tine ragaluñu si dara. Damay daan Ndiaye Tine, taxaw Tapha Tine kakaay ñu bëre, incha Allahu rabbi.
Kontaan naa.
Waaw, merci gain, maa ngi jégalu nag yow, maa ngi jégalu, maa ngi lay jégaluwaat nag, xam nga taay.
Partenaire.
Taay mooy loolu quoi. Di santal Yàlla bu baax, julliwaat si yonent bi, xam nga, santaat suñuy ñaari waajur bu baax a baax a baax, di santaat sama waa koñ bu baax, suma maire yi, xam nga, ak suma boy yi ak paa yi fi ne yëpp, xam nga, ama seen fay. Maa ngi sant naa ñëpp daal, mënuma lim, boo limee rek gain ñi nga war a lim dafa bëri.
Ku lim doo matal.
Maa ngi sant ñëpp, sant Yoff gi yëpp, di ñaan Yàlla nag ñu talal ñu loxo, xam nga, si la kat bi ñu dëgmal nii.
Acca Mansour, di ko nuyuwaat nag bu baax a baax, kiri booy borom Yoof, sama xarit bi nga xam te ne sama ñëwee Yoof moo may jox jëni, xam nga, di ma yow ci malien, mu nekk nit ku baax boo xam te ne moom day sonne ci mbëru Yoof yëpp. Caat kiri booy la ko.
Kii de mooy kii Pape Sarr.
Mooy la.
Pape Sarr Yoff mooy kiri. Waaw, moom ñu mbërëb la fi nekkal, mooy Pape Sarr quoi, mooy suñu Pape Sarr, ñun namuñu Pape Sarr ndax kiri booy quoi.
Borom jëni ah.
Borom malien, mooy borom malien.
Suñ paree dañuy dem ci malien.
Boo fa jaaree mu defal la bagage kay, moom mooy loolu.
Mais daa mel ne nam nga malien rek.
Non, man malien nam ma malien, dëgg Yàlla. Parce que ma instant daan njaay tine laa nam ma.
Ah, kontaan naa ci yow.
Jaajëf.
Yow kiri booy sama ko kiri.
Ino kaynak yoon.